Mbokk yi ñuy seetaan à travers Thiès Info, Thiès TV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, sant leen, gërëm leen, ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission actualité. Ni ñu koy defee saa su ne rek, ñu ànd seeg ki nga xamante ni mooy sëñ Ass Barham. Moom nag doonatul ki nga xamante ni moom la ñuy présenté ci àdduna bi, ndax dëgg Yàlla li muy def ci liggéey bu baax, ñëpp yëg nañ ko, ñëpp gis nañ ko, ñëpp teg nañ ci seeni bët. Ci kaw loolu sax, loolu la ñuy ibbee, muy benn mbir moo xamante ni defati na ko, defati na ko fële nga xamante ni mooy Maroc. Donc muy liggéey boo xamante ni liggéey bu doyoon waar, doyoon waar, waaye ginnaaw bi ñu ko woowee ba waxtaan ceeg moom, tubaafakàlla, macha Allah, def andi na ci ay résultats yu ama am solo. Tu mu ne nag du teew ñuy nataal, dañuy déglu témoignage bi ki nga xamante ni moom la doon jëflanteel ba am résultat yi. Moom ci boppam moom la ñu jot au téléphone, muy def témoignage ci ki nga xamante ni mooy sëñ Ass Barham. Ñu àndandoo rek daal di ko déglu, daal di dikkaat ci émission bi.
Ibrahim, ñu ngi lay ziar wër.
Delloo ziar bu wér a wér.
Wallaay, macha Allah, yal na Yàlla fay la si lu baax li nga def ba sauver askan ba ma dégg moom marocain naar bi ne dalaa bëgg mbëggeel goo xam ne jamono ji àddinaam yàqoon na nga def ko. Du ma wax day niroog dara, dama lay bàyyi rek yow nga témoinel sénégalais at maanaam auditeurs yi nga xam ne ñooy déglu Thiès Info, nga wax ak ñoom loo xam ne ñoom ñëpp dinañ ko dégg, te mu doon loo xam ne sa diggante ak sa trahil bàmmeel ak sa aqulaay taala ngay wax. Jërëjëf, ñoo ngi lay déglu. Waaw, ñoo ngi lay déglu.
Te wax dëgg Yàlla, kenn mënu maa seede loolu ma tegul sama bët. Waaw, kooku moom wax dëgg Yàlla maa ko booleeg nit fii ci Maroc. Mu nekk kaso. Mu ne ma liggéey bi une semaine laa koy def. Ma ne ko doom ji de alxames la war a génn. Yaa ngi dégg, alxames lañ ko war a àtte, jàllale ko wala mu génn. Parce que buñ ko àttee mu jaar yoon, dinañ ko tëj lu mat 10 ans. Ah, problème bi moom wax dëgg Yàlla mënuma cee sori. Waaw, parce que du lépp laa mën a wax fii.
Dëgg la.
Waaw, mais doom ji moom tëjoon nañ ko kaso, waroon koo jàllale. Mu ne ma incha Allah bu neexee Yàlla dinañ ko àtte alxames, dinañ ko bàyyi alxames 6 heures du matin lan bàyyi doom ji incha Allah. Xam nga dañoo déggante man ak moom.
Dëgg la.
Muy mardi. Ñu war a siise booy bi alxames. Kon mercredi moo ci topp ak jeudi bi. Mu ne ma liggéey bi de semaine laa ko war a def, waaye am na fu ma koy jaarale fu gën a gaaw. Booy bi suba dinañ ko àtte, dinañ ko bàyyi. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg, yow rek la ñuy déglu.
Booy bi ñu àtte ko alxames bi bàyyi ko. Te noonu la ma ko waxee, noonu laa ko gisee. Délai bi mu def, ñun xam nañ ne waroon na tëdd lu ëpp loolu. Ba ci biñ koy waaj a àtte rek, ñi ngi woo papa ji di ko wax loolu. Ne ko booy bi dina.
Ñu ngi lay déglu, sëñ bi.
Waaw, moom mii nag ma yëkkati ay millions jox ko. Yaa ngi dégg?
Dëgg la, waaw.
Bu neexee Yàlla alxames dinañ àtte booy bi, dinañ ko bàyyi alxames, ñu àtte ko bàyyi ko. Man de wax dëgg Yàlla, soxna si, du ma wax lu ma seedewul. Ass Barham moom, man Baay Faal laa, taalibe Serigne Touba laa, ku dul Serigne Touba gëwuma la. Mais li ma defal ma gis ko moo tax ma gëm ko.
Dëgg la. Fàttaleel askan bi fan nga nekk.
Man Maroc laa nekk.
Ñu ngi lay jaajëfee bu baax a baax.
Maa ngi Maroc. Te du loolu kese de, am na leneen lu defaat ma gisaat loolu.
Ayca, ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu bokk.
Ma ne du loolu kese de, am na leneen lu defaat.
Waaw, ñu bàyyi la nga expliquer, ñu ngi lay déglu.
Naar bi gisaat loolu ba yëkkatiwaat 2 millions may ko ko ndax kontaan. Wàllum kaso bi. Moom li ma wax, man loolu laa gis te noonu la demee te noonu la naar bi gis. Beneen liggéey bi ñu sekkaat. Ni ma ko waxee, noonu la amee te loolu la naar bi gis.
Loolu kenn mënu ko wax.
Kontaan, yëkkatiwaat 2 millions may ko ko.
Liggéey bi liggéeyu kaso la waat wala liggéeyu leneen la woon wala leneen la woon?
Lépp la mën a wax ci télévision.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf.
Ok, ñu ngi lay jaajëfee bu baax.
Jërëjëf.
Ayca, mu ngi noonu mbokk yi, yéen a ko déggandoo, ñoo ko déggandoo, muy témoignage bu am solo boobu nga xamante ni sëñ boobu nekk ca Maroc def na ko ci sëñ As Barham. Dañu koy bàyyi rek moom itam mu dikk nag ci action boobu nga xamante ne defal na ko sëñ bi ba mu kontaan tarkala, macha Allah, ba def témoignage bu mel ni. Li may wax rek, roy du niroog pire, te nag ah pomme du new de. Sëñ As, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Wallaay, ñu ngi leen di fay yéen waa Thiès Info. Kaja di la ziare, di la ndokkeelaat ci weer bu màgg bi ñu génn, muy weeru koor, di ñaan Yàlla lépp luñ fa jaamu Yàlla, Yàlla ko nangu, Yàlla faj aajoy zaahir yeeg baatin yi ci àddina bi yëpp. Képp ku am aajo ci àddina bi, Yàlla na Yàlla faj aajoom. Di wax ne ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi nga xam ne mooy yonent Yàlla Muhammad, di imaamil mursalina, di gërëm suñuy waajur, di gërëm suñu sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, di wax ne jërëjëfee Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu, jërëjëfee Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, jërëjëfee Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Kaja, ñoo ngi leen di fay, di wax ne émission bi tey nag moom maa ngi koy may Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu, di ko may bépp taalibeem bu nekk ci àddina bi, di ko mayaat beneen ñeneen ñaari Cheikh Ahmed Tidiane, ndax mbir mi ca Maroc la xewee, te dëkk Cheikh Maroc la, boo fa jógee yàggul. Di ko may Cheikh Ahmed Tidiane Sy, ponkal mi nga xam ne tarixa bi fi mu toll joué na ci rôle bu am solo boo xam ne ku gis rek sëñ Cheikh mii nekk ci Tivaouane, nga xam ne maamam ba sëñ Babacar Sy lu mu junjoon, Yàlla suñu borom maanaam teg moo indi na ko ci àddina bi. Kon xam-xam rek mooy njiit, te yonent Yàlla Muhammad, Kaja doon wax ne xam-xam na la jaral dem ba Chine, te jëmmu Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum koo xool rek xam ne jëmmam ja sëñ Babacar Sy rek lay junju. Te sëñ Babacar Sy koo bëgg a xam rek xoolal Cheikh Ahmed Tidiane Sy, te xam ne jëmm xam-xam la, waxam xam-xam la, meloom xam-xam la, boo ko xoolee sax xam-xam la, bu lay xool sax xam-xam lay xool. Di ko mayaat Cheikh Ahmed Tidiane Niass, yàlla na Yàlla yokk seen leer. Muy ñetti jëmm yoo xam ne jëmmu Cheikh Tidiane lañ. Maa ngi leen may émission bi tey. Kaja, bismillah.
Sëñ As, mu ngi noonu, dañuy dugg rek ci ñoo ko déggandoo, témoignage boobu nga xamante ni sëñ ba nekk ca Maroc wax na ko, ñu bàyyi nga andi ci ay leeral rek.
Alxuraan mooy wax ne likulli yawmin huwa fii sha'nin, lu am rek Yàlla suñu borom moo ko dogal. Kaja, ñun lii duñ ko sax tiitaroo, dañ koy jëlaat yépp tëxañ ko jox ko Yàlla, te xam ne moom mooy aji nekk gi, mooy aji sax ji. Lu am lu nekk, lu am lu yëngu rek moo ko yëngal, lu am moo ko amal, lu nekk moo ko nekkal. Kon loolu Yàlla jaarale ci man ba ñëw ñu sant Yàlla ba témoignage yu rafet yi, man duma ko jox kenn ku dul Yàlla suñu borom. Di la wax ne maa ngi sant Yàlla moom nga xam ne may na ma baatin. Te Kaja, ku ma xam xam ne lii nii lu ndaw la ci li may def. Waaw.
Bu ma déggee waa ji nekk Sénégal, Maroc la nekk. Liggéey boobu ngay def à distance.
Ndeysaan.
Ah, loolu bëgg nañu nga ñëw ci tuuti.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yan mbir moo nekk ci biir? Ah, ba ci 2 jours, parce que bu ñu dégloo appel bi, ci 2 jours defe naa.
Ndeysaan.
Ci nga def miracle bi mu am.
Dëgg la, xam nga Kaja, jaamukatu Yàlla buy jaamu Yàlla ba jaamu Yàllaam Yàlla nangu ko, parce que ñett am dafa am: al islam, iman ak ihsaan. Doomu aadama bi dina toll ci Yàlla foo xam ne, Kaja, day taxaw ci maqaama islaam ci jëmm at melo, taxaw ci maqaama imaan ci jëmm at melo, taxaw ci maqaama ihsaan. Ñetti maqaama yi bu taxawee ci góor Yàlla rek, góor Yàlla bi lu mu dégg ci noppam rek day faju. Seex Falilu Mbàkke tolloon na fa, sëñ Babacar Sy tolloon na fa, Cheikh Ibrahima Niass tolloon na fa, Maam Limaamu Laay tolloon na fa, Cheikh Ahmadou Bamba tolloon na fa. Tey sénégalais yépp nangu nañ ne Ass Barhama toll na foofu, te amul kenn ku ko werante ci réew mii ñu ne at beneen réew at ba ci maa ngi jógee Dubaï, am na fa leneen cas, mu ngi ci télé, dem leen ci internet ngeen seetaan. Naa dañoo dugg directement témoin ci jëmmu doomu sénégalais bi nga xam ne ni équipe nationale indee Coupe d'Afrique ren, noonu laa indee Dubaï. Maanaam lu rëy loo xam ne mooy coow jamono ci internet, ñëpp a ngi koy waxtaanee. Naar yi dugg lu demee comme cas bi la, ñoom dañoo dugg témoin ci naar Li ma leen defal te noonu ma ko defalee naaru Dubaay bi, defal ko tey naaru marocain bi, noonu laa ko defalee yeneen naar ci Mauritanie, defal ko yeneen naar ca Algérie. Bu ma leen doon compter benn par benn, émission bi tey du fi des. Kon loolu nag Yàlla rek moo ma ko may. Te di wax ne Sénégal mag ñu baax lañ yor, yoo xam ne Ass Barhama lu mu am rek ci mag yooyu lu ko jëlee. Kon man produit mag ñi laa. Il faut Kaja ñu xam ne ku mel ni man baax na ci réew mi pour ñu xam ne xam-xam ba tey mu ngi am, ba tey mu ngi am teppi teppi. Te loolu yaakaar naa waxuma sax Sénégal, mais Kaja ñëpp xam nañ ne àddina bi yëpp nangul nañ ma sama ijaaba. Te loolu moom sénégalais yi sax léegi dañ koy waxtaanee ci mbedd yi, ku dara jaaxal sax ñu la demal seeti ci Ass Barhama. Kooku nag maa ngi ciy sant Yàlla, du ma ci naagu, maa ngi koy sant te di ñaan Yàlla, Yàlla bu ma ci gis sama bopp. Yàlla daal defee na sama jëmm ji, lu ma dégg daal Kaja mu sotti, lu ma gis mu nekk, lu ma wax mu am. Loolu nag Yàlla bu ma ci gis sama bopp, te maa ngi gërëm Yàlla ma may xam-xam boobu, may ma wilaaya boobu, may ma ijaaba boobu, ba nit ñi di ko gis ci man, ba ñëpp di ko tiitaroo ci àddina bi, naar yeeg. Te ku ne xam ne Kaja naar ku naqare convaincre la, te ku ne gis na ci internet naar ni ma leen convaincre ci ay mbir miracle. Ba bu ma demee ci ñoom da ngay gis dañ may def comme Yàlla. Ku ne gis na internet, boo leen duggee ci YouTube ngeen seetaan ni ma naar yi def. At fii jamono toll nga xam ne naar ñoo ngi manipuler der bu ñuul di ko def lu ne. Jëmm ji toog naar bu ko gisee day mel ni ku gis Yàlla, di gis hôtel 7 étoiles yi may yóbbu, di ma jox ay millions yu dul jeex, di ma defal lu ne ci àddina, macha Allah. Waaw. Ndeysaan.
Am na ay mbir yoo xamante ni
Ndeysaan. Suratul Nisaan, suratul Nisaan ak suratul Waqiya at lu ñuy wax saaw. Am na benn rabu àll boo xam ne saaw lañ koy wax. Bu génnee yenn heures yi, bu fireekoo, boo ko laalee mu jam la. Ak ndoxu teen laa utiliser pour génnee xale bi ci 2 fan. Yónnee fii ma toog laa toog, dugg ci li ma la wax ci ñaari saaru Alxuraan yi, jël saaw bi juróom-ñaar, dem tudd digg, jël ndoxu teen, taxaw fi ma taxaw, wir ma la dóor ko. Ñu woo ma ne ma jeudi la, may leen buy dem di génn, mu dem génn. Loolu nag non bi yoon moom non. Xam nga Kaja, jinne vraiment jinne doomu aadama ko ëpp doole, ndax lu Yàlla bind doomu aadama moo ko seen. Am naa ci dul jeex, mais jëriñoo tuma leen ci samay sox. Léegi Kaja tollatuma fu may taxawee di laaj jinne pour mu defal ma. Léegi dama toll ci màqaama kun fayakun. Lu ma dégg yat bi laay jël wala ma utiliser ma dóor léegi ne Yàlla fajalal jaamam bii soxlaam bi léegi, mu sox ko léegi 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 léegi. Maa ngi sant Yàlla suñu borom. Bi yoon moom côté boobu laa jaar ci surat yu fu foor ñaaw, surtout Nisaan ak surtout Waqiya, fa laa jaar ak lu ñuy wax saaw, ci laa génnee xale bi ci prison. Kaja mën naa tëdd di nelaw sax nga yee ma. Lii may wax nag sama ñi ma nekkal xam nañ ko. Wax ma soxla, ma tëdd ne waaw baax na, dégg naa ko, balaa may yeewu fajar teel ma yeewu 8 heures nga woo ma ne ma soxla faju na. Lii moom fan yi moom remarqué naa ko moom. Amaana nag suñ borom moo xool lu ko neex di ko def ci jaamam bu ko neex, ndax inal amra bi amrilaahi, lu am rek Yàlla moo ko dogal. Amaana suñ borom moo xool jaamam bu xeebu bi def ci moom loolu, mais man mënuma taxaw mukk di ci naagu wala di ci, mais daal xam naa ne Yàlla moom dénk na ma, jox na ma, may na ma, te loolu ñëpp ñu nekk ci Afrique ak monde bi yëpp xam nañ ne man Yàlla may na ma.
Dimension boobu.
Waaw.
Yaa ngi wax léegi mag ñi tolloon nañu.
Waaw.
Waaye yow dimension bii nga toll, nan nga mën a taxawee ci set, ci laab ak yeneen ak am yeneen yoo xamante ni war nga ko mën a utiliser ci sa bopp, nekk dimension bi nga
Waaw, gis nga jaam.
Ndax nit dina jàng alxuraan rek.
Waaw.
Waaye set ba mu war a set, la ca war a boole du ko ci def.
Ndeysaan.
Bëgg nañu nga wax ñu tuuti fan nga jaar ak lan nga.
Déjà nangu naa ndogalu Yàlla benn, nangu naa coono Yàlla ci jaamam, nangu naa ne tamit nit pour nga yegg ci benn niveau bi il faut nga sonn, parce que rien de durable ne s'obtient que sur le courage du travail et que Dieu a créé l'être humain en mettant beaucoup d'obstacles. Doomu aadama il faut nga sonn ci dara pour am dara. Déjà foofu maa ngi yóbbu jeunes yi ne nit pour nga egg ci benn niveau bi il faut nga am coono gu méttee méttee métti. Cheikh Ahmadou Bamba dañ ko fi jëlee, du ci alxuraan ci yëpp yëpp, jëlee ko fii yóbbu ko ci géej gi, Dafa moom at yu bëree bëri indi ko, coono googu yëpp mu daj ko. Man Ass Barhama fu ne jaar naa fa.
Tey histoire la, tey buñ ne sëñ bu mag bi Touba.
Waaw.
Xam nañ fi mu jaar.
Dëgg la, ñoom ñëpp. Waaw, man dama doon koo xam ne ba may ndaw Kaja, dama jógee ko ci daara, ñëw bu ma école français, ma toj foofu. Man maa doon président foyer lycée Valdiodio Ndiaye ci année yi ma fa nekkee woon. Man dirigé naa grève, doon naa nitu défi, doon naa nit koo xam ne Kaja ku nangoo sonn laa ci xam-xam. Man xam-xam dafa ma daan jaral may dem ba di gëstu ci ay tubaab yoo xam ne dañoo luye woon ci ginnaaw marché central. Xam-xam waraloon la may dem di gëstu foofu science yoo xam ne laata may yegg si niveau science sax, dama naan dem di làqatu, bàyyi sama waajur yi, dem di gëstu foofu xam-xam ba sama waajur bu góor yëg ko, aaye ma ko. Xam-xam jaral na ma ba ma demee ba génn ci école bi, duggaat ci fa ma jóge woon, muy source bi te mu am solo lool, muy asaraar. Ba mu fi duggaatee, xam-xam jaral na ma lu ma ci amaan, dama ko daan jëlaat yokkaat ci, dem gis benn borom xam-xam fu mu sori lool ci wàllu baatin, ma jël alal ji ma yor, sama yére yi, sama bagage yëpp, may ko ko, jox ko ko, toog ci wetam di ko sukkal, di ko raamal, di téye ay dàllam ba mu yekkil ma lim yor lu bari. Ma jógee fa dem ci borom xam-xam. Noonu laa ko toppee ba am naa fanweeru sëriñ ak ñett yoo xam ne topp naa leen ci âge bi ma toll, boo xam ne sëriñ yooyu lu ñu yoroon yépp yor naa ko. Sëriñ bi bokk na ci ay murit, bokk na ci ay tiijaan, bokk na ci ay laayeen, bokk na ci ay pël, bokk na ci ay naar, bokk na ci ay casamançais. Kon fi ma jaar ci wàllu sëriñ, ci wàllu mbappat, gisuma sama génération kenn ku ci jaar, ndax dama sonn, sonn, sonn ci xam-xam bu jaral ma lu ne, ba jaral ma sama bakkan. Nekk naa foo xam ne boole woon nañ ma ci benn àll boo xam ne ay jaana fa ne, moo doon ut benn secret si jaan, sama bakkan sax mënoon na faa des. Mais ma Yàlla dimbalam ba secret bi ak sirru bi ak tur Yàlla moo fa doon ut, jot naa ko. Ba ma ko jotee, paa bi dafa ne teqat di jooy jour boobu, tellement que nee na woon bu doomu jàmbur ji dee woon ci àll bi, lan lay wax Yàlla? Kon xam-xam moom jaral na ma man lu ne ci àddina ba man mu jaral ma sama bakkan bi. Kon xam-xam boobu jaraloon ma tey moo commencé di feeñ ci àddina bi, ñëpp di si teg seen bët.
Kon daal li wolof di wax,
Dooroon sëriñam, macha Allah, macha Allah.
Yaakaar naa ne loolu leer na, waaye nag xam naa balaa émission bee jeex, di nga ma wax benn miracle boo xamante ni yow dund nga ko.
Macha Allah. Waaw, benn jour, je me rappelle, ndeysaan, dama amoon fu ma gisoon xam-xam. Boroom xam-xam bi ne ma: xam-xam bii ma lay jox, góor gi nag góor gu mag la woon boo xam ne Yàlla na Yàlla yokk leeram, góor gi Ousmane Ndaw moom boole woon ak moom. Ma dem, mu jox ma benn turu Yàlla boo xam ne turu Yàlla bi, Kaja, dañ ne bu fekkee yaa ngi koy wérd, ñetti condition moo ci am. Benn condition, mën nga pare ci turu Yàlla bi dof. Benn condition, mën nga ko def jinne yi fekk la ray la. Beneen condition, mën ngaa pare nga mucc. Man nangu. Góor gi Ousmane Ndaw mu ngi may dégg, mu ngi dund. Kaja, dafa téye sama loxo bi ne ma: bul dugg ci loolu, xale nga te sa àddina yaatu na. Ma ne góor gi Ousmane Ndaw dinaa dugg, ma dugg. Anecdote bu ma lay nettali ci loolu, ba ma demee ci bërëb ba bañ dugal ma fa, ba ma nekk ci kii bi, dama oo samay waajur, tàggu leen ne leen am na, maanaam maa ngi dugg ci gaal gi. Affaire bu doy waar laa lay expliquer nii, pour buñ ma gisul, pour nax leen ne leen maa ngi ci gaal gi. Zuro dama dem dugg ci biir mbir moomu, nekk ci néeg boo xam ne dama doon wir di wir ba néeg bi dafa mujj jógee ko fi ma nekk man, lépp doon ay àll yoo xam ne maanaam ay gaynde ñoo ma wër. Kajaalu ci biir néeg ma nekk, loolu turu Yàlla moo koy def. Non, après ma continuer di si kër gars yi di daw di ñëw di ma jege si pour lekk ma. Lii may nekk du doy waar la, ñu borom ñi nekk ci turu Yàlla dañ xam li may wax. Kaja, ma continuer di def li may def, def li may def, def na ba gaynde gu ci ne génnee ko ci gémmiñam turu Yàlla, sexal ma ko, ma sax ko, ñu ne ma wannal, ma wann ko. Jour boobu laa commencé di seet seet yi may def. Anecdote boobu du ma ko fàtte mukk ci jaar-jaar ma. Jërëjëf Kaja, macha Allah.